Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi bëggee Galaye Talibé Bamba fii ci Infos Rewmi. Tey ñu leen di nuyoo ci beneen façon, mus nañ koo def waxtaanee làmb ak misigu làmb ak dëpp làmb mun naa nekk wala mënta nekk, ndax bari na ay wax yi fi amoona ci ku mel ni suñu jigéen jooju Selbé Ndom di wax ni dëpp làmb gëmu ko, te mu waxoon fii Modou Lo Eumeu Sène dañ ko dëpp. Tey ñu fas yéene toog ak Kayta, jëmm ji nga xamante ne ràññee nañ ko ci Info Rewmi, laaj ko ci dëpp làmb ak misigu làmb ci Balla Gaye Modou Lo, ndax Modou Lo boobu ba léegi nit mënu koo gis. Jàppaat nañu combat bi beneen date, ci mystique lañ ko teg. Balla Gaye dem na fi Kaolack moom kese. Tey ñu fas yéene cee waxtaan. Kayta, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen fay, maa ngi fay, maa ngi nuyu Infos Rewmi yëpp, si kaw bu si suuf, képp ku fi liggéey, directeur boobu élément yi.
Waaw Kayta, tey ñu fas yéene waxtaan waxtaan bu gàtt rek, mooy ci Selbé Ndom. Modou Lo Eumeu Sène bi jàll, dafa ne woon Eumeu Sène mooy am ndam. Mu jàll, mu rectifié waat wax ji ne dañoo dëpp combat bi. Ñu gisaat ko mu defaat déclaration ne gëmul dëpp combat. Dëpp combat am na wala amul?
Waaw, moom nit moom mun naa wax ne gëm ma lii. Soo waxee ne lii amoon na, lii dañoo dëppoon combat, nga ëlbati ne ko ne man gëm affaire kii ëlbati combat, c'est parce que gëmoo li nga wax. Boobu da nga doon lambatu di wax, loolu lambatu wax la. Mais moom mi wax loolu, man may naa ko mu wax képp koo xam ni moom na déclaré fii ba combat bi, na déclaré mu ne diw mooy daan. Daan na ko def ba ñëpp léegi. Su ne diw mooy daan, man dinaa ëlbati jox ko keneen ki.
Maanaam su ne comme Galaye Talibé Bamba mooy daan, di nga ko dëpp jox ko Cheikh Diop, wala bu nee Cheikh Diop mooy daan, di nga ko dëpp jox ko Galaye.
Mu waxee daal, ku mu ne moom mooy daan, man dinaa ëlbati jox ko keneen ki. Dama koy won ne ëlbati mun na nekk, man mun naa ko.
Wëlbati combat mun naa nekk, yow Kayta mën nga ko.
Voilà, loolu waaw, loolu mun naa ko. Dañuy def concours ne dañuy def nii, ku nekk da ngay yaakaar ne yow yaay gañe, ma ëlbati jox keneen. Loolu yàgg na am fi, ay xëccoo am na fi ba tey. Da ngay dem yaakaar ba nga xam ne yow yaay gañe, ñu ëlbati jox ko keneen ki. Mais loolu galaaj la, loolu galaaj moo koy def. Mun nga xëccoo kayit, mun ngaa dem déposer kayit ba si concours examen yi. Nit mun ngaa jàng jàng ba sa bopp bugg xar, nga yaakaar ne yow yaay gañe. Bon, ñi lay jugé yëpp dinañ xam ne yow yaa war a gañe, mais kii gañe moom dafa jaar suuf ñaane ëlbati ñi jox ko gañam bi si moom. Ñu ne pourtant jàngul, ñu ne pourtant kii jàngul jàngul, mais dañ ñëw ëlbati gañam bi jox ko ko. Loolu ñu muy xam naa peut-être élèves yu bëri fe xam nañ ko, ñi xëccoo yu bëri fekke ne xam nañ ko. Même bu si affaire yeneen kayit yi sax, bu si sëy.
Waaw, kon
Bu si sëy sax da ngay gis koo xam ne kii la bëgg, ñu ëlbati jox ko keneen ki. Man ba ma ko defee yàggul.
Ah, kon maanaam ba ci xëccoo ay jàng, mais concours ñi koy joxe ñëpp duñ doon benn nit, duñ doon ñetti nit. Ñi nga xam ne dañuy concours, mën ngaa jàpp ñëpp bañ tourné kayit yi jox ko ki nga xamante ne yaakaarul woon dina am.
Sans ngay jàpp, doo jàpp ñëpp. Ñuy corriger dañoo bari, mais sans ngay tourné si ki nga xam ne moom moo jox turam pour mu gagner si lu mu yaakaar. Wala boo dafay am.
Waaw, ba ci comme ni nga ko waxee wàllu sëy, ma bëgg nit ki, Cheikh Diop bëgg ko, nga dox ba mu yàgg Cheikh Diop domine ma wala ma domine Cheikh, Cheikh seet si la, Kayta nga dëpp ko ba ñu tourné ko moom ndaw si ñu jox ko Cheikh te du ci am benn inconvénient.
Loolu def nañ ko fi ba tey. Nga gis fan yee passé lañ ko jox benn femme xaalis bu bari, tourné femme bi, tourné yaay ji, papa ji, yëpp lañ détourné. Borom xaalis bi lañ gis. Ki nga xam ne amul dara, fexe na tout ba ñu ëlbati ba moom mooy gagné fi mu toll nii ci xale bi.
Moo ko mujjee takk.
Ñoom moo ko mujjee takk. Léegi ñoom jotu nañ lekk xaalis bi. Instant bi chaque fin du mois ñu ngi koy remboursé xaalisam, ñu ngi koy remboursé xaalisam. Loolu am pag du jeex fi, loolu du jeex fi.
Xale bu jigéen bi borom xaalis bi la bëggoon wala ay waajuram ñoo ko ci poussé woon wala déet?
Moom xëccoo la rek. Kii da ko doon doxaan, kii dafa ñëw tëb bëtt ko jaay xaalis, te xaalis du takk.
Bëggee mooy takk. Da ngay fekk nga gis nit ki bëgg ko, takk ko. Da ngay gis koo xam ne sax aussi day dugg sëy, mais malgré ay parents ñoo ko si dugal, mais moom bëggul. Waaw, mën na nekk xëccoo, mën na nekk ñaari góor yi daje si kenn nit, mu ne kii man la bëgg, kii man la bëgg. Kii day fexe toog ba ñaan moom mu ëlëbati boo xelam si kooku rek lay dal. Loolu am pagaay du jeex.
Waaw.
Man nee naa du Selbé Ndom de, na benn sëriñ taxaw fii ne ko diw moo gañe. Ma ëlbati mi xam dinañ xam ne boobu xam-xam am na. Làmbatu du wax, mun ngaa wax ne lii xaw ma ko. Làmbatu du wax ak xam-xam bokkul. Yàgg naa wax ay nit ne fii ñu bëri dañu ñëw def déclaration pour xëccoo client kese la. Mais toujours damay wax ne toujours ku jaaxale mooy gëm. Te client aussi ñoom ku ñu gën a gëm mooy ki nga xam ne moo gën a baabu wax. Ki gën a baabu wax rek kooku lañu jàpp.
Ki gën a rafet kàddu.
Ki gën a rafet, non, ki gën a ba maanaam ki gën a mënu Communication.
communication.
Moom lañ gëm. Mais communication ak xam-xam bokkul. Xam-xam bokkul. Mais normalement nit ku amee xam-xam dëgg suy communiquer sax da nga war a déglu ne kii lu mu wax am na wala amul. Parce que ku nekk am nga loo dund sa biir kër. Te day leer ne mi combat, mi xëccoo, mi lemeen, da lay leer ne lii galaaj moo si nekk, galaaj moo ko def.
Waaw, kon su ma déggee ci say biir yi wax, nee nga Selbé Ndom dong taxul ngay wax. Làmb ji ku ne kii mooy daan, yow Keita di nga wëlbati loolu won ni ñun ni wëlbati combat am na. Ndax Selbé Ndom dong tax ngay wax wala képp kuy wax ci làmb ji na xam li mu wax? Te ci Balla Gaye ak Modou Lo, ñu gis combat bi nekkoon le 1er janvier, ñu yóbbu ko le 13. Am ñu ne ci mystique bu arrangé Balla Gaye la, ñii ne mystique bu arrangé Modou Lo la. Modou Lo depuis boobu ba léegi kenn mënu koo gis. Dem nañu Kaolack, loolu ci mystique la wala Balla Gaye dafa wóolu boppam moo tax bi ñu ko woowee Kaolack mu dem, wala Modou Lo lu tax nit ñi mënuñu koo gis, loolu mën nga jàpp ne mystique la wala lan?
Premier misaal baa ngi noonu. Ñu jàppe bés ba ñëpp yaakaar ne combat bi dafay am. Ñu jàppe date, ñu renvoyé ko jox ko beneen date. Daan ma ko yóbbu beneen date bi.
Loolu ci mystique la.
Loolu mystique la. Li mystique la. Yàgg naa wax ne fii, nee naa fii mystique normalement kenn war koo gis. Galaaj bi nga war a jox nit ki pour mu am ndam, kenn war koo gis. Ay téere nii di tàkk nii, kenn war koo gis. Galaaj booy sàngoo sax normalement kenn war laa gis. Galaaj dafa war a am sutura. Képp koo xam ne yaa ngi dox si suuf si affaire wala galaaj, sutura nga koy defee, mais doo ko def fangaarelement, parce que boo ko defee fangaarelement, galaaj si boppam buggul loolu, buggul loolu.
Kon daal maanaam ci Modou Lo, ci ñu xamul, mën nañoo jàpp ni ñàkk demam gi mystique la, Balla Gaye demam gi wóolu mystique am la. Wala ak combat bi ñu changé, am na ci sénégalais yi ñu ne arrangement wu Balla Gaye la ndax dañuy natt bés bi mu arrangé ko, ñii ne dañu koo bëgg a jàppale pour Modou Lo. Ndax gëm nga ni loolu mystique bi, comme ni nga ko waxee, mystique a waral ñu déplacé làmb ji kon?
En tout cas mystique moom, mooy su dee Balla Gaye mooy gagné wala keneen mooy gagné, ku ñëw taxaw publiquement mën nañ ko ëlbati jox keneen ki nga xam ne waxuñu ko ne moo war a gagné. Loolu mystique moo koy def. Donc nag tandis que ñi ma wax ko loolu fii moo tax man la waxuma ko Selbé Ndom kese. Képp koo xam ne yow wóolu nga sa bopp, na nga ñëw taxaw fi nii kay bii mooy gagné. Man dinaa ëlbati même bu dem damay miraasam boobu sax dinaa ko def pour keneen ki gagné, pour wan ne il faut nga wan population ne ko xam-xam dafa am, waxantu dafa am. Xam-xam bokkul ak waxantu. Donc waxantu làmb di wax di làmbatu di wax benn wax bokkul li nga xam ne moo am réalité bi. Léeg-léeg da ngay gis combat yo boo xam ne da lay leer ñëpp favori kenn lañ koy jox, kenn nit lañ koy jox, muy dem si biir sur le terrain lu ndaw moo koy daanal. Ñu ne noonu lii moom combat bi neexul.
Mënee nekk.
Waaw, lu mu mënee nekk. Loolu yi kay xanaa loolu yàgg nañ ko gis fi, du benn du ñaar. Léeg-léeg nga gis ay combat koo xam ne ku ndaw gis benn poids lourd mi biram moom nga ne kii moom du combat, combat bi nu neex parce que joxuñu moromam. Pourtant day dem rek day def benn faux pas mu daanu. Léeg nga gis ay ñi dépassé ay millions yu bëri, combat bi kenn du ko seetaan seetaan bu neex. Léeg-léeg nga gis combat bu ndaw ñoo gën a neexe, ah, ñoo gën a combat bu mag. Mais lu si bari combat yi mag daan yomb yooyu mystique la, mystique la.
Kon daal yow fi ñu toll nii taxaw nga.
Parce que bu dee doole la am nañ ko, bu dee expérience la am nañ ko, parce que yàgg nañ si combat yi.
Dëgg la.
Mais daanu yi yomb yooyu toujours mystique la, dañ koy ëlbati. Mu ne ngi sax kii moo war a gagné, ñu koy def ñoom xam nañ ko, xam nañ ko. Moo tax ma la foofu fekkee 100 nit si wàllu borom xam-xam yi, trois wala quatre personnes ñoo ko xam. Am na ñoo xam ni ñu amu xam-xam boo xam ni boo tasaa ñoom sax doo leen foogee borom xam-xam. Foofu dinaa profité di wax tuuti aussi. Gis nga, sol bokkul ak xam-xam.
Solo bu bari.
Solo bu bari bokkul ak xam-xam. Yor ay 4x4, yor ay solo gañ la, yor ay course, yor bokkul ak xam-xam. Xam-xam, nit mun naa fees dal muy solo sagar nga mu romb la, nga gis nga xeeb ko.
Waaw, parce que Sénégal dañoo am habitude Kayta Galaay bu solee Getzner trois morceaux, yor kurus bu mat 1 mètre, xam nga, tegi leketam, def ay xaawam, def lu rouge, def blanc, teg ay guróom rek, ñu ne sëriñ la. Or que Cheikh Diop mi sol jiinam ak tisatam ne ci terrain bi di daw wala muy sol godaasam di football moo ko gën a fees. Est-ce que loolu du tromper nit ñi ci solo?
Mooy lu ma la wax rek moo loolu laa la doon wax. Dama la ne sol bi, maanaam jëm bi, bokkul ak xam-xam. Nit mun naa solo sagara, yére xotteeku, nga koy xeeb, te fekk moom fees na del. Man ki ma jàngal xam-xam, boo ñëwee doo gis bagage. Mais léeg-léeg ngay gis ñoo xam ne tey jii suy ay borom xam-xam, boo duggee seen néeg, seen bagage motu la conteneur wala lu ko ëpp.
Waaw, kon Kayta, dafa mel ni waxtu bi mu ngi ñuy dab, waaye dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek. Ñuy wax ni Kayta mu ngi fi pour kuy bëgg sëy, ñu ne du fi am, boo ñëwee mu jàppale la ci nga jot ci. Kuy bëgg këyit it, jàpp ni sa jàng yeggu fa, boo ñëwee ci xëccoo mun na ko retourner. Nee na it nag mu ngi xaar ku volonté wu ne diwoy daan, moom Kayta dana dëpp combat bi. Kon nag nañ bàyyi ñëpp seetaan rek, ndax bu nit ñi seetaanee Kayta di nga dëpp combat bi wala déet, wala da nga bëgg kenn ku nekk mu nekk ci yow kumpa rek ba yegg. Ñu bàyyi la nga tàggatoo waale.
Waaw, man kay lu ma wax kay du ma fi jóge loolu bu soobee suñu borom. Ku ne duy mooy gaañ, dañuy wan ne man damay def rien que pour xam ne nit ñi xam-xam am na, parce que dañuy bëgg yàq borom xam-xam yi si àll bi, si àdduna ji. Mais borom xam-xam am na. Boo ne man xawma loolu sax mun naa ko dégg, mu xawma loolu mun naa ko dégg, kooku kenn mun naa kii. Mais lii dafay am, lii du am, lii gëm ma, lii gëm na, te yow nga wax ko ba toog. Man loolu tam man ànduma si. Donc loolu dama si def pour rien que war na nekk xam-xam am na. Dama si volontaire loolu pour rien que xam, pour war ne ko lépp am na, fépp am na si lépp. Ba bu loolu weesee, maa ngi tàggatoo ñëpp, directeur Infos Rewmi bu élément yi ba njiitu réew mi. Chaque fois bu ma ñëwee damay wax, ma ne ko damay nuyu njiitum réew mi, ma tàggatoo ko. Te aussi du question du saagane damay nekk politicien, déedéet. Toujours toujours ki jiit boo ko ñaanee mu amee jàmm rek, ñëpp am jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Waaw, dégg ngeen loolu Kayta wax. Fii la ñuy yem ak yéen rek, ñu continuer. Waaye ngalla bu leen yàq combat wu jàmbur, ndax mu ngi taxaw ci ku nekk rek boo nee diwee daan mu dëpp ko. Ni ma leen ko waxee sànq ci sama biir wax, Infos Rewmi leeral leen rek moo ko tax a jóg. Galaay Taalibe Bamba nag dina leen laajal lépp li nga xamante ni njort na ni seen xel yeggagu ci wala seen doole mënu ko. Bu jot ak ñu toogee ñu mel nii, dana leen laajal yéen askan bi, ndax baatu askan bi la fi nekkal. Di gërëm équipe bu Infos Rewmi yëpp, di gërëm Cheikh Diop mi dëkk Touba te yoral ma sama caméraman, di gërëm bépp élément wu Infos Rewmi ak képp kuy bëggee Infos Rewmi. Galaay Taalibe Bamba mu ngi lay fekk fi nga toog, mu ne la jàpp loxo, di la ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom sotti ci réew mi jàmm, ndax dañ na kat maam Abdou Aziz a ko daan wax, gaal gi nañ ñaan mu teer, ndax bu teeree ñëpp am jàmm. Wat gaal yëgoo. Wasalaam, ba beneen yoon.